Kon dañuy jox sëñ bi nga xam ni moo yor wàllum tari bi, mu woo ñi nga xam ne ñoo war a tari alxuraan, ci njiital li ki ko war a tijji muy sëñ Malick Gueye moo ci war a jiitu. Bisimilah.
Ok, sëñ Galas Gueye xam na daa xewlagut. Kon incha Allah nañ tàbbi ci alxuraan ji. Nañ ko waxee rek, guddi goo xam ne ci la alxuraan wàcc, kon warees na caa feeñal alxuraan. Ba tax na kon noonu ñu ko waxee, incha Allah rabbi dañuy barkeelu ci alxuraan ji, mooy tu tànk yi dañuy taril alxuraan. Kon sëriñ Xaadim moo leen téyel, ñu am yéene sëriñ Malick Gueye mooy tàmbali alhatee lay tam tari incha Allah. Ala linsaani xiinun min ad-dahr. Ko defee incha Allah sëriñ Xaadim.
Sëriñ Malick moo jël xaalam wala sëriñ Malick
Ah, ok, kon bismillah.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Kon bismillah sëñ Malick, nga taril ñu isib bi nga xam ni moo mujj ci suuratul Araaf, muy qaala almalau alladina stakbaru min xawmihi la nuxrijannaka ya Shuayb. Bismillah.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. فأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق.
Te boole la ci ñi nga xam ne yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko wattu alxuraan wala nga mokkal ko ëllëg yaak moom yéenay bokk ca liwaawul hamd incha Allah. Yal na la Yàlla sàmm te doolu laa dëgëral, waaye tamit nga gën a yittewoo gën a alxuraan ji rek, waaye ak mboolem bagage yi nga xam ne moom la alxuraan baaxoo àndal, muy xam-xam bi ak lépp lu koy sàmm incha Allah. Kon su ko defee xam naa sëñ bi ko doon téyel rek mu am lu ci seetlu bu fekkee ne am na, su ko defee ñu jàll ci sëñ Mamadou du soobee Yàlla.
Ok sëñ bi, sëñ Malick jërëjëf, yàlla na suñ boroom gën a dëgëral xel mi ba kaamil bi mën a mat. Xanaa kay li sëñ bi wax nag riwaayatul wars moom moo xaw a des tuuti. Yàlla na suñ boroom gën a kàttanal xel mi bu baax a baax, barkeb Cheikhul Khadim.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه وجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
فوقاهم الله الشر ذلك يوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالهم وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا يشرب بها عباد الله عينا فيها تسمى سلسبيلا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, alxuraan ji rafet na lool te njàngin wi tamit mel na ne góorgóorlu nga ci lool lool. Xam naa danañ jox suñu boobaa Sëriñ Xaadim rek mu am lu ci wax, waaye mel na ne jàng nga ko ci niñ ko waxee wa rattilil qur'aana tartiila, rattil nga ko lool, macha Allah. Yàlla na Yàlla jàmm sàmm la te sàmm alxuraan ji, waaye tawfeexal la ba noonu sëriñ bi waxee ci alxuraan ne liman alayhi ihtamada, ñi gën cee sukkandikoo rek ne kon alxuraan warees na koo gën a mën a sonnee, rawat na dëkk bi nga xam ne bi koy borom di taxawal alxuraan a tax. Dëkk bii nii benn dëkk la ci àdduna bi boo xam ne bi koy borom di taxawal alxuraan moo tax. Kon yéen yi bàyyi leen xel ne képp koo xam ne yaakaar nga sëriñ bi war ngaa góorgóorlu sàmmale sëriñ bi alxuraan. Waaye Sëriñ Tuubaa wax na ne alxuraan mooy ab toolam, tool te moom alxuraan tamit nag. Kon ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi wax dëgg Yàlla nag war nañoo xëy ci tool alxuraan. Su ko defee ñi ngi sàkkuwaat baax ci waajur yi ñu gën a jàppale xale yi ci njàngin alxuraan mi, waaye tamit gën leen a jàppale ci jàng mi incha Allah ak ci daara ji ak suñ daara yi ñu jàppale leen baax a baax. Kon Sëriñ Xaadim, bismillah.
Waa kay, baax na. Kon sëñ Maamun, li koy gën a góorgóorluwaat mooy xuruful xalq yi nga xam ni moo am ci wàllum riwaayatul wars, moom rek ngay gën a góorgóorlu bu baax a baax. Yal na suñ borom gën a yokk mokkal gi, barke Cheikh Xadim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. وقالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Yàlla sàmm alxuraan ji. Ñu jéglu baax ci gàttaay gi ndax waxtu wee xocc rek moo tax. Su ko defee Sëriñ Xaadim, bismillah.
Yal na Yàlla gën a dolli mokkal gi, barke Seexul Xadim. Xanaa kay nga bàyyiwaat xel li tunzira xawman maa undira abaauhum, abaauhum la nga bàyyiwaat xel baax a baax.
Bismillah kon.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, macha Allah, tari bi rafet na lool te man léegi yaa ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Su ko defee loolu nag des koy sante Sëriñ Tuubaa bu baax, ndax mel na ne ñoom ñëpp ku nekk ci ñoom am na ku muy bàyyee xel ci jàngin, waaye ñi ëpp ci ñoom ñu ngi jàng bàyyee xel sëñ Galas mi nekk ci jumaa ji. Mel na ne ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, te loolu tamit sëñ Galas mi wax dëgg Yàlla defaraat na am njàng mu baree bari. Ñu bari ñuy góorgóorlu ci riwaayati Warsh bi, ñu bari ñuy góorgóorlu ci njàngin wu set mi, ñu bari ñuy góorgóorlu ci alxuraan ju teey ju rafet ji, te lépp ak ñeme gi, ak ñeme gi. Bu njëkkoon daanaka soo daan dégg kuy tari daanaka pour nga jàpp ci baat du yomb, alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim nga daan dégg. Léegi nag ñi ngi tudd baat yi mu leer nañ ñi, di taxaw ci waxaf yi, di taxaw ci aaya yi, di tudd baat yi, maxaariju huruf ak yëpp génn. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, sore wuñu kuy tajwid. Kon nag dañ bàyyi xel ne tajwid tamit nekkul ne baat sa baat nga di ko woy ak yooyu, waaye tajwid moom mooy ay arkaan la yuy attewoo rek. Su ko defee loolu mooy alxuraan, loolu mooy téere bi nga xam ne moom lañ doon ubbee jotaay bi, incha Allahu rabbi. Di téere boo xam ne tamit noonu ñu ko waxee, day téere boo xam ne Yàlla da ko wàccee ngir ñun jullit yi, wàcce wuñ ko kenn ci ñeneen ñi. Di téere boo xam ne ni ko sëriñ bu waxee léegi, mboolem Yàlla téere yi wàccee 100 téere la ak ñeent, waaye mboolem téere yi la ca nekk lépp dañ koo dëxañ ci biir alxuraan. Alxuraan moomu nag kon dañ ko wàccee ngir jullit yi, dañ ko wàccee ngir mu gindi laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, ngir ñu tege ci yoonu jub, ngir ñu xam yoon wiñ mën a jaar pour jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu nag dafa am lu ñu tuddee julli, te julli googu kenn mënu koo def ba mu baax te jàngoo alxuraan. Kon ñi ngi soññee tey sàkku képp koo xam ne yaa ngi ne ab jullit nga wala taalib Sëriñ Tuubaa nga, na nga jéem a xam lu alxuraan. Bul wax ne mag laa, bul wax ne dama passé jàng, déedéet. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne nga tege ci kaw berceau bi ba keroog ñu la teg ci kaw jaag bi ci nga mën a jàng. Waxoon naa ne tamit sàkku xam-xam ba keroog ngay dem Siin. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne moom la ñu royloo, man yuti rasul faqad ata Allah. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom am na 40 at doog a tàmbalee jàng. Yonent sallallahu alayhi wa sallam am na 40 at doog a tàmbalee jàng. Kon jàng du wees. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dem na ba am njaboot doog a tàmbalee jàng. Kon jàng du wees. Kon yéen ñëpp ku nekk ci yéen wala ñu nekk jotaay bi te Yàlla dogal na xëy na tàmbalee gu ñoo jàng wala jàng yi jàppoon nañ ne wees na, weesut. Ñi ngi sàkko tamit ci waa daayira Mafatihul Jinaan nañ fexee taxawal daara joo xam ne nañ ci jàngal mag ñi. Daara ji tout tànk yi doon jàngee, képp ku nekk tout tànk bëgg a jàng mën ngaa dem foofu jàng. Waaye mag ñi war nañ ñu wutal ab jàngukaay boo xam ne ku bëgg a jàng Fatiha, ndax mënoo julli julli gu wér te mënoo tari Fatiha. Fatiha farata la ci ab julli.
Taxawaayam farata la. Su fekkee da ngaa bàyyi julli te bàyyi farata, su julli baaxut. Léegi ana kay julli kon mënut a tari Faatiha. Ab aaya kese boo ko bàyyee ci Faatiha, sa julli yàqu na. Kon war nañoo dem ca daara ja, war ngeen kere daara joo xam ne dañ fay jàngale Faatiha ak mboolem ñuy jullee. Nit ku ñëwee nga jàngal ko ni ñuy jàppee, jëru sax ngay dem ci téere bi naan ko farat nangam di déet, waaye taxawal ne ko ni ñuy jàppee. Jàpp mi si yàqoo ni ñu koy defaree, julli gi si yàqoo ni ñu koy defaree. Ñi ngi koy sàkku ci daayira bi, di ko sàkku ci mboolem képp koo xam ne mën ngaa créer lu mel noonu, moo xam ci groupe WhatsApp nga koy créer, moo xam ci benn compte YouTube nga koy jaarale. Loolu xam-xam la, waaye loolu ci tuyaaba la joo xam ne comme Sëñ Galas mii, xale yii doon jàng ba fii ak àdduna tukki, saa yu jàngee riwaayat bi roy Sëñ Galas, Sëñ Galas da ciy am tuyaaba. Man sanna sunnatan sayyi'atan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha illa yawmal qiyamati. Kon ñi ngi sàkku waa jotaay bi, képp koo xam ne yaa ngi jotaay bi, na nga jéem a jàng, donte sa doom la ngay fexe mu lay jox par ñetti baat. Ndax yéen sallallahu alayhi wasallam bi Jibril ñëwee di ko jàngal, daa tàmbale ci benn aaya, ci ñaareel aaya ba keroog mu koy jox lu mu attan. Kon nañ xam ne tamit kon kenn weesuwul jàng. Yéen sallallahu alayhi wasallam yaakaar na ku nekk ci ñun xam na ne ci waxin day mel ne moo gënoon a xaw a naqarim xel, ndax dem na ba am 40 at jàngut, te ni ñu ko daan jàngalee mooy ay baat lañ koy wax rek muy jàpp, waaye dewuñu bind, ndax moom ummi la, jàngut, mënut a bind, mënut a maas, te mënut a liir aw turam. Keroog bi nga xamee ne bëgg nañu xaatibanteeg moom ci ne ko da ngay effacé tur bi, daa laaj Seydina Aliou tur bi fu mu nekk, mu ne ko fii la nekk, mu ne ko effacé ko, mu effacé ko. Kon kooku jàngul, mënut a bind, mënut a maas, te teewu jàngal nañ ko alxuraan ba mokkal ko ba wéy di ko jàngale waat. Kon jàng bu mu wees ci yéen, kenn ci yéen, moo xam maa ngi jégalu ci waxin maire la, moo xam jànq ji la, moo xam jeeg ji la, ku nekk ci ñun mën noo jàng, ba ci paa yi sax mën noo jàng. Kon jàng du wees insha allahu rabbi. Te ginnaaw dañoo am yéene jàng, dañoo am yéene julli, dañoo am yéene jaamu Yàlla, dañoo am yéene rey Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ab taalibeem nga, del jàng alxuraan walaw salaasatan min al aqtaabi. Kon Sëñ Xaadim, nga soññee ci daara yi ak soxna yi ak góor Yàlla yi ak nan lañ war a taxawu daara yi. Su ko defee ñu dugg ci ñaareel xaaj bi nga xam ne Sëriñ Jaaji moo ñu ko nar a taxawul, mooy tari alxuraan bi. Bismillah. Tari xasida bi ñu ngi tuwaat baax.
Ok, sëñ bi wax nga lu am solo muy alxuraan, ndax nit ki moom mënut a def ak jaamu Yàlla te àndu ko xam. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii dangaa réere say farata ak say sunna, maam na nga xam ni dangaa tooñ sa bopp te dangaa alku. Man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa abada nafsahu wa zalam. Maanaam képp koo xam ne dangaa réere say farata, nangoo koo laajte te jéemoo koo gëstu ba xam ko, sëñ bi nee na maanaam na nga xam ni tooñ nga sa bopp te bu ëllëgee da ngay alku. Ndax julli moom li sëñ bi wax, mënoo koo def te xamoo farata ya, xamoo sunna ya, Faatiha sax mënoo koo tari ba noppi di julli, loolu mënut nekk. Julli boo koy def day aajowoo nga xam li ngay def ni lan la. Te itam mën a tari Faatiha gu mat sëkk ëpp na ci, mu ne ëpp naa def ci ab jullit, maanaam mokkulut aw araf ci alxuraan, loolu ëpp naa def. Sëñ Tuubaa mi nga xam ni ñëpp moom lañ yaakaar, dundam gépp da ko ajoon ci alxuraan. Daana wax ni bu musaa tëju moom sëñ bi, bu musaa tëju ngir jaamu Yàlla, nit ku fa ñëw loo mën di indi ak loo mën di yor, maanaam bu yëgloo pour mu ubbil la, du la nangoo tijjil, waaye bu dee ku yor al kaamil alxuraan wala lu jëm ci alxuraan rek mu daal di tijji fa saasa. Kon kooku foofu la jaan alxuraan. Kon ëpp naa def ci ab jullit mu réere ay farataam ba noppi nangu koo laajte, nangu tawa wax lu ci jëm, loolu ëpp naa def. Ndax alxuraan wax na ni bu ëllëgee bis penc doom dana téye ñaari waajuram yépp, daat ni leen poñe leen di lay ak ñoom. Li muy lay ak ñoom nag mooy yii, maanaam ndax biñ nekkee ci àdduna lu jëm ci wàllum lislaam xamuloo ma ci dara, ab yar ak i teggin itam xamuloo ma ci dara. Alxuraan nee na bu ëllëgee doom dana poñe waajuram, te suñ borom tabaaraka taala itam dana leen teg ñoom ñaar di laaj waajur ji itam ndax nan la taxawoo doom ji. Waqifuhum innahum mas'uluun, ñoom ñëpp la ñuy laaj. Kon nag lii ndam mooy bu ëllëgee buñ la laajee fekk bi nga nekkee ci àdduna sa doom xamal nga ko lan mooy lislaam, te fekk na itam jàngal nga ko lan mooy alxuraan. Bu loolu jàllee itam, daara yi bari na lool, te nit ñi itam ñoo ngi xam loo xam ni moo gën a jafe seeni farata ak seen sunna. Ñu ngi xam loo xam ni moo gën a jafe farata ak sunna foofu. Ndax Imaamul Xasaali wax na ni képp koo xam ne nii Da nga réere say farata, di def julli joo di julli wala di ngay woor wala ngay joxe am ñam te xamoo la ci lislaam wax. Imaam Xasali nee na kooku da ngaa mooy Yàlla, mooy nga yonent, mooy nga suñ Borom tabaaraka taala. Kon war na ci ab jullit lépp lu muy def rek mu xam la ci lislaam àtte. Bari waa na nit ki jëf ju mu jëf joo xam ni du ci xool lan moo ciy intérêt lislaam, moom day xool li ciy intérêt boppam rek mu def. Kon loolu lu jar a wattandiku bu baax a baax la. Li ci toppaat li sëñ bi wax ni mooy daara yi nga xam ni ñoo yor jamono ji, ndax nee nañ suñ Borom tabaaraka taala saa yu bëggee wàcc am natt bu tiis a tiis, bu dikkee ba ci asamaan su mujj si, bu bëggee wàcc natt bi pour faagaagal ñi fi nekkoon, ndax suñ Borom jëlee na fi ay dëkk yu bëree bëri bëri, yonent Yàlla Luut ak ñam jamonoonteel, suñ Borom dafa wëlbati suuf ko seen kaw. Waaye bu bëggee maanaam tukkil aw àdduna jamono nit ñooñee, nee nañ saa yu dikkee ba gis ay tuut tànk yu jàng alxuraan, day daal di dëppaat ak lor joojee daal ko yóbbuwaat. Kon loolu rek maanaam lu jar la, lu ñu war a taxaw la itam ngir mën a xamal gone yi alxuraan. Li sëñ bi wax, jàngkaay yi ñu jàngee bëri na lool, te itam jumtukaay yi nga xam ni moom lañ jàngee maanaam dafa gën a yokk. Téléphone yaa ngi fi ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mënees na cee jàngee. Li ma wax sànq rek, ndax nit ki moom mu ngi xam loo xam ni moo gën a metti xam sunnaam wala farataam lool sax. Yoon sosam dafa wax daan ni minal mahdi ilal lahdi, nit ki bi mu juddoo ba niñ koy dencee ci bàmmeelam, foofu xam lu weesu du fa. Li sëñ bi wax sànq, yoon sosam bi muy am 40 at lay soog a jàng araf, te moom jàngin mi mu jàng moo gën a metti, jàngin woo xam ni maanaam dañ lay wax ngay dégg rek, waaye duñ la wan aw kayit. Te jamono ji moom jàng dafa yomb lool. Moo tax képp koo xam ne nii da ngay wax ni Sëñ Tuubaa nga yaakaar, na nga xam ni sëñ moom lépp lu dul lislaam ak sunna si yoon sasam xamu ko. Bari waa na ñoo xam ne nag dañuy tënku naan ci sëñ bañ tënku, te fekk ni la sëñ bi digle ak lam santaane nekkuñu ca. Sëñ Tuubaa ci lislaam la nekkoon, waaye nekkul woon ci ay caaxaan. Moo tax sëñ bi nee na: wa man tajarrada li taatil jalil xablu taalluman fa xumrun la nabil. Sëñ bi nee na képp koo xam ne da ngaa futtiku, maanaam ni yow Yàlla rek nga bëgg te da nga koy jaamu ji, Sëñ Tuubaa nee na te ànd ko ak xam lu woo ba noppi door koo jaamu, sëñ bi nee na yow ab dof nga boo xam ni da ngay jëm ci yoon woo xam da nga faa gëlëm, te dof nga boo xam ne yeewoo rek. Kon nit ki war naa fexe ba xam lu ay farataam bu baax a baax a baax a baax bala moo jëfe. Li ci toppaan nag mooy moom kenn dootu ko fekk. Kon alxuraan moom la ñu war a gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax nit ki buy dugg ci bàmmeelam du fa yóbbaale benn jëfeenu nasaraan, du ko fa yóbbaale benn jëfeenu woo xam ne jëfeenu day nuru jëfeenu nasaraan, du ko fa yóbbaale. Lam fa yóbbaale rek mu mën koo jariñ ca bàmmeel ba mooy alxuraan. Kon lu mat a sonn la bu baax a baax. Ñi ci nekk itam war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax ñoom niñ nekkee moo gën a métti. Ñoom dañuy def te gisuñ ku ñuy defal, mooy dañuy defal Yàlla, dañuy defal Yàlla di ko yaakaar te yaakaaruñ ci kenn. Waxtu ñi yeew itam mën nañu wax ni waxtu woowu day fekk ñëpp di nelaw, ñu nekk ci rek ngir bëgg ngërëmul Yàlla. Kon ñooñu boo leen jàppalee suñ Borom jàppaleen, boo leen jàppalewul itam Yàlla jàppaleen. Kon li gën daal mooy nga bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax boo leen jàppalee rek bu ëllëgee njariñ lay doon foofu. Te alxuraan moom lu lépp tàbbal rek bu ëllëgee jëf lay jooy yoo xam ni mën na laa tàbbal àjjana. Alxuraan dafa diis diis goo xam ni maanaam lu mat a bàyyi xel la. Am na benn xisa bu xaw a xorom boo xam ni benn président la woon bu nekkoon ci ay jamono yu yàgg-yàgg. Daa na woon boppam daan ni bëgg naa koo xam ne nii mën na maa defal lu mel ni alxuraan, ma fay ko ay milliards yi milliards yi milliards. Bi mu waxee loolu, benn waay ñëw waatal ko ci Yàlla ni dana ko defal. Ñu daal koy jox ay jumtukaay. Bi mu ñëwee ne dañuy tëj leen ma ci am néeg, ngeen jox ma la fa war a dem lépp, sama dund ak lépp, bu ko defee ma indil leen lu mel ni alxuraan. Biñ ko tëjee ci néeg bi ay weer, bàyyi ko fa, indil ko jumtukaay yépp, daa yeeg xalima yaag yépp ak ñam war a mu war a dundee yépp. Biñ ko fa bàyyee ba ay weer, président bi dikk di ko xool si ba xam fu mu toll. Ñu ñëw fekk mu ŋànk big bëri, xamut baax fu muy tàmbalee. Kon alxuraan lu ñu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax.